Bokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, di nuyu mbooleem jàngalekat yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo waral jataay bi, di Sëriñ Mouhamadul Moustapha Diop ak Sëriñ Mouhamadul Fadil Ndiaye. Di am mbégte mu rëy ci fekke jataay bu demee nii, ndax képp koo xam ne li mu lay woo mën nga faa jële lu la jariñ ci biir ak ci bitti, loolu war nga caa am cawarte gu mat sëkk. Ba tax na ñoom seen woote sawar nañu ci, ngir xam nañu ne waar wi nga xam ne ci lañuy bay mooy waaru jullit ñi, rawatina képp koo xam ne ñi ngi lay tudd ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Mu nekk mbir moo xam ne nag waxtu wu nekk li ma ciy soññee sama bopp, di leen ko ci soññee ñoom itam, dama naan leen lépp lu jëm ci Yàlla wala ñu cay sàkku ngërëmul Yàlla, loola faw njëlbéen gi dafay baaxoo metti. Kon ku yàkkamti du ca mën a bokk, koo xam ne it njariñ lu teew la cay séentu du yomb ci moom. Kon li ngay gëm rekk ci njëlbéen gi mooy mbooloo mu àndandoo ne ci Yàlla lañ jëm mën naa nekk, waaye ñépp àggandoo yombul. Kon wéet ca bu mu tee yow nga nekk ci kaw yoon wi te bañ koo wàcc, wéet li ko ca yéeg bu mu la tee di waaxu. Waaye li am solo rek mooy yow li la tax a jóg nga àgg fa nga jëm. Bu ko defee nag nga yëg ne Yàlla ci boppam mbir mu nekk da cay nattu jullit bi nattu yu kawe ci xam li ko tax a jóg, mu segg ko, settantal ko. Moo tax njëlbeen gi dafay metti, dafay jafe. Bu ko defee loolu ngay bàyyi ci sa xel ba tax nga séentu mujj ga, yaakaar ne fa la noflaay ba mën a nekke. Rawatina nag loo xam ne càkkutéef li lépp ci àdduna nga koy sàkkoo, niti àdduna ngay jaxasool te melo yu waroo lool. Bu ko defee nga yëg ne àdduna moo baaxoo ay fitna, moo baaxoo ay coona. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee: laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi. Kon àdduna moom boo ci nekkee tey jullit, fokk nga bàyyi xel ne coono ak fitna mënu cee ñàkk, noflaay itam du ci yomb. Kon Sëriñ Moustapha, li nga wax léegi ne am na jëmm yoo xam ne boo leen gisul ci sa wet wala jàppalewuñ la ci liggéey bi, léegi ngeen yokkat. Déedéet, ku jëm ci Yàlla doo yokkat, ku Yàlla tax di jëf doo yokkat. Waaye doomu aadama nag, waxtu woo ko wéeree sa mbir yépp, jàppal ne dëgërëgoo, ndax képp ku wéeru ci doomu aadama, bu doonu jën dana masa naay ba dootoo gis foo wéeru. Kon koy wéeru, wéerul ci Yàlla. Yàlla mooy jën wi dëgër te du fi jóg. Ndax ñi nga xam ne Yàllaa leen tax a jóg, ñooñu waxtu nañu lay bàyyi xel. Ki Yàlla taxul a jóg nag, kooku danga koy bàyyi ca lam ne. Waaye yow nga wéttali ko nag mbaaxu suñ Borom te xam ne moo la féete fépp. Bu boobaa dootoo wéet, dootoo jaaxle, dootoo yokkat. Te Yàlla kooku la soxla, ndaxtu wu taxawee ngir bëgg laa jàppale, bu ko wóoree ne am na keneen koo bàyyi xel ku dul moom, bu keroogee boo ko geesoo dootoo ko gis. Te nun ñépp li gën ci nun mooy doyloo Yàlla te wéttalikoo ko te wéeru ci moom, ndax jeexalu dara, te ku fi am moo la jox, ku man moo la manal. Kon ku bëgg lu la noppal da ngay wéeru ci suñ Borom, ndax loola rek mooy li fi am solo. Li Sëriñ Bay Jaxate waxoon ci ab yaatam yooyu mu daan defit, dafa waxoon ne jamono ji li mat a bàyyi xel mooy xastee fi xew ak i fen.
Kuy mer di wax sa ayib, kuy bég ci yow di la wax loo xam ne lii gëmu ko. Nee na kuy bég ci yow ne la yaa gën ñépp, saa su meree ci yow ne ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Kon boo nekkee ci àdduna da ngay bàyyi xel yooyu yépp bala ngay nekk di topp ci ñenn ñi ñu lay tardeel, nga far wéeru ci Yàlla benn yoon. Te merum Yàlla moo gën a mata moytu ci merum doomu aadama yi. Doomu aadama képp ngay gis mu mere la ren, noonu la ren, bu déwénee mu wëlbatiku doon sab soppe. Kon diggante bi xam nga ne ak mata dem feeñ na fi. Kon da ngay fexe ba yow ki la noonu ren, bu déwénee bu la soppee itam, nga xam ne moom moo mata di woon te xamul lam la doon noonoo lan la. Da nga gisit ku la sopp ren, bu déwénee mu noonu la. Kon yow nga fexe ba nga xam ne fi nga teg sa tànk doo fi jóg, moom mooy soppiku di dem ak a dikk, tax nga xam ne yow Yàlla nga àndal. Te inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kon foofu boo fi wéetee rek da ngay yomba dimbali. Waaye lii ngeen di def tey, bis bu leen ci Yàlla mayee ndam, te Yàlla na leen ko ci Yàlla defal, bu keroogee da ngeen siggi yéen ñépp. Waaye dana bari ñu leen waroon a mën a xool siggi te danañ sëgg, ndax la leen ca waroon defuñu ko, lañ ca waroon a taxawe taxawuñu. Yàlla nag ñépp la fi nekkal. Asamaan si xool ko yooyu jërut buuxante, foofu la Yàlla nekk. Fexeel ba fi nga féete ci suñ borom nga làq ngërëmam te bañ cee xaar doomu aadama yi. Bul ci xaar seen ngërëm, bul ci xaar luñ lay tagge wala luñ lay xarabe. Feeg néew boobu nag àggoo ci jëf ci Yàlla lu àgg dalay jafe, ndax nit ñi ànduñoo kenn, nit ñi ànduñoo kenn. Te boo dee xaar seen ngërëm dana la gàllankoor. Buñ la dee tagg sax te wóor la ne ci Yàlla nga jëm, yow waroo bëgg lu may ñu gaaw a noppi ca wax ja, ndax buñ yeexee sax bu ci sa mbagg yëngoo rek sab liggéey taxaw. Kon waroo soxla taggu nit ñi, waroo moytu seeni xarab, ndax mënaluñ la dara. Yow mi jëm ci suñ borom, nit ki gàddulu la lenn, yow suñ borom a la gàddul lépp. Kon fexeel ba wéeru ci Yàlla te looy def na Yàlla tax. Ndax bu ngeen seetloo ba ngeen di door mbooloo mi, ëppoon na yéen ñaar ñooñu tey. Te dafa bari ñoo xam ne li leen di gàllankoor ñaari yëf rekk la. Lépp lu njariñ lu teew àndul, dañ koy teel a teg ci suuf. Lépp lu coono nekk, loola dañ cay teel a gàllankoor. Am na ñoo xam ne danañ am pësteef ci njëlbeen ci, waaye ci kaw mu bañ a metti, waaye bu mettee rek ñu teg ko fi suuf. Am na ñooñ nag mën nañoo dékku coono bi, waaye njariñ lu teew lañ ciy séentu, buñ ko ci gisul teg ko fi suuf. Yéen nag ñaar yooyu yépp fexe leen ba wan ko ginnaaw, wéetal Yàlla li leen tax di def Yàlla mu Yàllay kese. Bu boobaa adduna si nga xam ne du lenn, dama naan ku ci wéetal Yàlla war ngaa mën a waat ci Alxuraan ne benn mbirum adduna waru laa jalal sol saw dàll jóg di ko wuti. Su fekkee la nga nekk dëgg la, bu boobaa Yàlla moo la gën a xereñ fuuf. Te la ne ci sam xel wala nga war koo aajowoo muy lu doomu aadama war a ittewoo ci àdduna, bu boobaa suñ borom a koy yëkkati ba teg ko ci sa loxo te doo jóg di ko wuti. Ndax li la war sa digg ak sa borom, war la ci diine ji, war la ci tarixatil muridee, bu fekkee am murid nga, loola war naa nekk sa itte ju la doy sëkk, walis ngay ittewoo leneen ittey àdduna ju lay yàqal liggéey boobu. Te kon boo xëyee suba ba ngoon, lii sa itte waru la nekk lu may nu sas wi bañ a booyee, nga fexe ba man koo setal, waar wi mën a set. Loolu bu nekkee sa itte, la des ci sa mbirum àdduna war nga cee mën a doyloo loo xam ne suñu borom a la koy def.